Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Mbokk yi, xibaar yaa ngoog, dañ koy doore rek ak itam dogal bi nga xamante ni daal nguuru Sénégal jël na ko fan yi ngir daal di jëlaat oto yi nga xamante ni moom lañ jagleeloon député yi fi nekkoon ci 14e législature bi. Loolu nag ko nga xam ne rek moom moo di ki fi nekkoon député di Serigne Abdou Mbacké Bara Dolly, moom nag mi ngi ko xam ne rek ci ab benn waxtaan bu nga xamante ni feggoon na ko ak suñu naataango yi. Loolu nag itam sax nekk daal benn allure bu nga xamante ni daal ñu ngi koy nemmeeku ngir daal di fexe da itam daal ba dëgmal 15e législature bi. Lu ci mënti am daal, sénégalais yi gannaaw ba nga xamante nag tànn nañu député yu nga xamante ni nag ñoom ñoo leen war a teewal foofee ne ci Assemblée nationale daal, jamono bi yàggatul, ndax fii ak ay fan yu jëm rek, gën gaa néew 3 fan, 4 fan, moom njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dina xam ne daal ana ban bis la ñuy jàpp ngir mën a installé la nga xamante ni moom moo di 15e législature bi foofee ne ca pencum ndaw réew ma. Beneen itam laaj itam mooy di rek sénégalais yi ba tey rek ñoom itam ñu ngi xaarandi pour xam kan moo nar a jiite Assemblée nationale ci 15e législature bi. Ñu bëri itam daal di joxoñ ko mel ni Ayib Daffé, ñi joxoñ Guy Marius Sagna, Ousmane Sonko itam ndax day toog Assemblée nationale itam day dellu liggéey ca gouvernement ba. Lu ci mënti am daal, sénégalais yu bëree bëri jamono bi samp nañ laaj boobee ngir bëgg koo xam. Mbokk yi itam dañuy àddu rek ci beneen biir daal di wax itam ci la nga xamante ni moom moo daal di xew démb foofee ne ci université Assane Seck bu Ziguinchor, nga xamante ni nag démb daal jàmmaarloo yi métti woon na loolu diggante ndongo ya nga xamante ni nag ñoom ñoo nekk ci daara gu ju kawe joojee ne ak ña nga xamante ni ñoom ñooy takk deri. Ñoom ndongo yi nag ba tey rek bàyyi wuñu wara nag ñoo ak tari bi dem di ñaxtu la nga xamante ni daal moom la ñuy réclamer moo di daal seen nekkin gën a ñoŋal, gën a jaar yoon foofee ne, ndax jàpp nañ daal itam ñoom seen nekkin foofu baaxul dara, ndax 100 boo jël daal 10 rek ñoo ci am ay dëkkuwaay wala ay logement yu nga xamante ni mën nañ fa nekk. Beneen mbir itam bu nga xamante ni nag ñoom ndongo yi jamono bi ñu ngi koy ñaawlu rek moom moo di ñàkk am ay bërëb yu nga xamante ni ñu ngi koy jàngee foofee ne ci université Assane Seck bu Ziguinchor. Loolu nag saa itam moo waral daal ci jàppante yooyu étudiants itam daal ñu ngi ñaawlu bu baax a baax démb anam bi nga xamante ni daal takk deri doxee nañ ko, ndax nag dugg ba ci biir campus yi nag ñoom jàpp nañ loolee bu yàggee sax mën na jur jéeya ci université Assane Seck bu Ziguinchor. Loolu itam sax moo waral démb itam daal école yu nga xamante ni ñoom ñoo jege woon daara ju kawe jooje, daanaka ñëpp sax dañoo mujjee wàcce seeni ay ndongo ngir gën a aar kaaraange ña nga xamante ni ñoom ñoo di xale yay jàngee ci école yu ndaw ndawaan yi. Mbokk yi, dañuy àddu itam rek ci beneen mbir daal di wax itam ci njaayum gerte bi. Démb nag ci talaata gi itam daal dañuy fixé prix bi nga xamante ni daal moom lañ war a jaayee ci atum 2025. Kilogramme bi nag fixé nañ ko rek ci 60 yu teg dërëm, waaye nag itam sax ci fàttali itam année bii ñu wees daal mu ngi nekkoon 40 yu teg 80 ci suñu ay koppar. Mu mel ni daal la nga xamante ne nag ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo jaay gerte daal ñu ngi koy saluer bu baax a baax, jàpp ne daal itam daal fekk ay at yu ñu jëm dinañ gën a valoriser la nga xamante ni daal moom moo di njaayum gerte gi fii ci diwaanu Sénégal. Elimaanu jëwriñ nag moom Ousmane Sonko rek jamono bii li mu bëgg rek moom moo di ñu gën a jàppale ña nga xamante ni rek ñoom ñoo di baykat yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fii ci diwaanu Sénégal. Mbokk yi, ñu àddu itam daal ci beneen mbir, wax itam ci jàngoro bi nga xamante ni moom moo di sida, mi ngi law rek di wàll ñu bëree bëri fii ci diwaanu Sénégal. Bu nga sukkandiku daal ci itam xayma ya nga xamante ni daal def nañ ko Sénégal daal jamono bii ñuy wax ngeen daal lépp 41,000 ci ay doomu aadama ñoom ñoo nekkoon ña nga xamante ni ñoom ñoo ko daal di am fii ci diwaanu Sénégal. Waaye daal ñu ngi ñi xam ne itam daal jamono bii feebar bi mi ngi gën a yokk fii ci diwaanu Sénégal. Ci diwaanu Kaolack nag jàppale ñu ko sax jamono bii ñoom ñoo fa jël raw gàddu gi, ndax sax ñu ngi doon waxtaanee lu mel ni mbirum Kolda gi aju. Waaye daal Kaolack itam daal jamono bii jàppale ni que nekk na bërëb yu nga xamante ni daal nemmee ko nañu ko fa la doomu jàngoro bi gën a bëree, ndax nag lépp 2000 nit am nañ ko foofee ne lu ci ëpp daal ci li mu dalee nit ñi rek moom moo di tam ci yenn pratique yi lu mel ni ay salon de coiffure ak yooyu noonu, ndax ñu bëri daal jàpp nañ ni que feebar bi fi muy jaay rek moom moo di wàllum ak yi ci aju. Waaye daal gis nañ ko dem daal jamono bi ay pratiques yu bëree bëri askan wi ñu ngi koy def, lu mel ni ay tatouage ak yooyu yëpp daal mën na dem ba jaaree fa andil nit ñi doomu jàngoro bi di sida. Nag moo waral saa itam kër gi ñu dénk wàllum paj mi fii ci diwaan Sénégal itam daal jàpp ni fii ak ay fan yu jëm daal li nga xamante ni moom moo dépistage yi daañu ko gën a yaatal fépp ci biir réewum Sénégal ngir gën a aar askan wi. Bu boobaa nag itam daal dinañ xam bu baax a baax ana yan matukaay li ñuy del ngir gën a aar askan wi pour ñu gën a moytu bu baax a baax ci doomu jàngoro bi di sida. Dañuy àddu itam rek ci mbiru ña nga xamante ni daal ñoom ñooy yëngu ci wàllum setal réew mi, moo di daal ña nga xamante ni itam daal ñoom ñooy yëngatu ci wàllum toiement bi. Gannaaw nag grève yoo xamante ni daal defoon nañ ko fan yi yëpp ñu weesu, ñoo ngi ñi nga xam ne daal nguuru Sénégal fas yéene naa jël matukaay versé leen ñoom lépp 3 milliards ci suñu ay koppar daal ngir itam daal fexe ba grève boobee ne daal di taxaw. Boobee daal nga xaman ni daal ama maanaam nguuru Sénégal yoreel na ko ñooñee nga xamante ni ñoom ñooy liggéey. Nguuru Sénégal daal pare na pour fay 40 à 50% ci bor boobee ne.
Balaa 31 décembre 2024 di ñëw. Li des itam daal gën gaa yéexit daañu ko fay 31 mars 2025 ngir gën a mettre à l'aise ña nga xamante ni ñoom ñooy yëngu ci mbir moomee ne. Mënti am daal, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy yëngu ci wàllu woowee daal, jàpp nañ ni que seen gëdd xaw naa des tuuti. Itam lu ñu bëgg rek moom moo di nguur gi gën leen bàyyi xel bu baax a baax, ndax jàpp nañ que nag Sénégal bu setee itam daal ñoom dugal nañ ci seen loxo. War a nag daal jamono bii li ñu bëgg rek moom moo di ñu gën leen a jox seen àq ak seen yelleef, ndax itam bëri na sax ñu nga xamante ni ay borom kër lañu yor ay doom yu jàng. War a nag ñoom buñ leen négligé rek itam daal loolu dafay daal di répercuter ci la nga xamante ni moom moo di seen ñàng doom. Loolu nag moo war a daal li ñu bëgg rek moom moo di jafe-jafe yi daal bu weesoo, nguuru Sénégal ne def ab lël ak ñoom, waxtaan ak ñoom ngir xool itam daal ana la leen ñuy gën a améliorer la nga xamante ni moom moo di seen secteur boobee ne. Mbokk itam daal dañuy àddu itam rek ci mbiru xale bu góor bii nii nga xamante ni jafe-jafe bi nga xamante ni itam daal amoon nañ ko ak seen benn mag bu jigéen boo xamante ni daal kookee daanaka dafa doon drogué wu. War a nag daal ñoom gannaaw bu ñu wëree ci ay sëriñ ba sonn ngir faj ko, loolee mujjewul antu daal lañ del dogal daal di koy yóbbu ci yoon. Kooku nag sax ci lañ daal di itam découvrir que nag moom mii dafa doon daal di drogué wu, ndax moom mi ngi toll ci 30 at, daal di am itam benn doom bu nga xam te ni itam daal toll na ci 14 at. Kooku nag sax itam daal gannaaw jàppante yu méttee méttee yoo xam te itam daal mu ngi ko doon jàppante ak ay mbokkam, waral ñu daal di koy yóbbu ca kanamu yoon. Moom nag itam sax ca kanamu yoon daal li ñu ko doon toppee rek moom moo di mbirum violence, voie de fait ak itam menace de mort ba nga xam te daal daf ko doon jëmale ci ña nga xamante ni ñoom ñoo di ay magam yu jigéen ak ay rakkam. Loolu nag saa itam moom moo waral moom soxna si daal daal nañ koy tëj 3 weeru kaso yu nga xamante ni daf koy daal di tëdd. Nag daal nee nañ daal mayul woon benn yoon jàmm ña nga xamante ni ñoom la dëkkal, ndax yenn saa ay paaka la daan génnee ngir di leen menacer, bëgg a faat seen bakkan. Waaye nag jamono bi moom soxna itam caabi daan na koy féetee ginnaaw, fas yéene am 3 weeru kaso foofee ne ngir daal di noppalu. Loolu itam sax ñu ngi ni fàtte itam daal moom mës nañ ko daan lu mel noonu ci wàllum sursis pour rek mën koo daal di kuugal, waaye loolee ne jërul woon dara digganteem ak ña nga xamante ni ñoom ñoo ko yóbboon foofee ne. Ñu daal di wax itam daal ci beneen mbiru escroquerie bu nga xamante ni daal dafa opposé woon benn immigré buy wóo ci turu Oumar Sow ak itam ko nga xamante ni daal mi ngi wóo ci turu Samba Gueye, di ab promoteur immobilier. Moom waa ji nag sax daanaka 9 at la daal di xaar atum 2015 ba 2024 ngir yóbbu ci yoon ka nga xamante ni moom moo di promoteur immobilier boobee ne. Moom nag lim ko daal di escroquerie toll na ci itam daal 27 millions bu ngi sukkandikoo daal ci la nga xamante ni jot nañ ko ci xibaar. Moom nag sax di promoteur immobilier bi daal bu ñu moytuwul daanaka dina tëdd 6 weeru kaso yu nga xamante ni daf ko daal tëdd. Moom sax itam daal waa ji daf ko daal di laaj la nga xamante ni rek moom moo di ab ndàmpaay toll ci ay millions yu bëree bëri. Léegi nag saa itam yëngal immobilier, maanaam immigré boobee nag moom moo di daal moom promoteur immobilier bi daf ko jaayoon ab terrain bu nga xamante ni yàgg na lool. Waa ji nag teewoon kay daal yaakaar ni borom terrain bi fàtte na ko, mu xaar nag ba atum 2024 daal di jaay terrain boobee ne. Noonu nag la ko waa ji yóbbee ca kanamu gendarmerie. Loolu nag sax moo waral ñoom ñaar bi ñu àggee ci kanam yoon daal, procureur li mu daal di sàkku rek moom moo di moom waa ji na daal di fay, te dem sax bu ñu moytul daal daañu ko tëj 6 weeru kaso yu nga xamante ni daf koy daal di tëdd. Accident de la route yi itam mi ngi wéy di am fii ci diwaanu Sénégal, ci diwaanu Ndakaaru Njaay, rawatina itam daal foofee dañu naan pont de Mbedd nekk ci Fass Mbao. Pont boobu nag itam daal mu ngi ciy faat ay bakkan yu bëree bëri. Benn cycliste nag daanaka sax moom moo daal di ñàkk bakkanam ci anam bu doy waar, ndax nag sax moom ñu ngi ñi xam ne que daal ab camion gros porteur daal moom moo ko daal di wol ba mokk rumbax ba sax sapeur pompier bi muy ñëw daanaka ci ab sachet lañ ko daal di def. Loolu nag itam daal nekk nag mbir mu nga xamante ni daal tax na askan wa yeewoo foofee ne ci diggante Fass Mbao ak yi ko wër di ñaaw rek daal ak ñàkk itam am kaaraange ci tali yi, di bëgg itam daal ña nga xamante ni ñoom ñooy way kaaraange yi, maanaam takk der yi, di taxaw sax nekk di contrôler la nga xamante ni rek moom moo di dem beeg dikk bi. Chauffeur bi nag itam daal daan nañ koy teg loxo itam daal di jël oto bi yóbbu ko foofee ne moo di ca gendarmerie. Lu ci mën am itam daal ka nga xamante ni moom moo daal ñàkk bakkanam waroon ak ab vélo, ñu ngi nii xam ne que ba tey jii rek kenn mënu koo xàmmee, ndax nag anamu accident bi nga xamante ni dafa garaawoon loolu. Lu ci mënti am daal ñu ngi xool ba xam daal ay mbokkam dinañ ko gisam déet, ndax itam moom ba tey jii rek mënaguñoo xam dëgg-dëgg moom moo nekkoon kan, ndax amul woon benn pièce bu nga xamante ni àndoon na ak moom. Mbokk itam daal ñu daal di addu itam daal ci itam violence yu nga xamante ni nemmeeku woon nañ ko ci bërëbu jàngalekaay yi fan yi ñu weesu, rawatina itam sax foofee ne ci diwaanu Kédougou. Wala nag itam sax ñoom ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy jàngalekat yi nag jamono bi leen rek la ñu bëgg rek moom moo di ñu gën leen a jox seen ak ak seen yelleef gannaaw grève 2 fan yu nga xamante ne amoon nañ ko altine ak talaata bi ñu weesu. Beneen bi itam daal bu nga xamante ne daal itam daal nar naa yëngal secteur boobee moom moo di décision bi nga xamante ne Union des enseignants du Sénégal jël nañ ko ngir nar a dem grève bu ñu moytuwul moo di le 15 décembre bi ñu jëm.
Ñoom nag daal di ab syndicat boo xam ne itam daal bokk na ci GV bi. Li ñu bëgg daal moom moo di ñu régler benn solution bu nga xamante ni daal dafay daal di jeex tàkk, moo di daal ñoom enseignants yi ñu daal di jël retraite à partir de 65 ans. Ndax itam daal ñu wax loolu moom moo di anam bi nga xamante ne daal noonu la ñuy avancé ci seen secteur boobee dafa yéex yenn saa, ndax itam seen ay document dañ koy daal di dugal, ñu toog 2 at, 3 at mu ñu soog cee jot. Loolu nag itam sax dafay nekk loo xamante ni daal dafay andi benn retard bu mat a mat sëkk ci seen mbir yooyee. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon te rek la nga xamante ni moo gënoon fës ci seen revue de presse, ànd ko ak yéen. Waaye ñu yem foofu, ndax nag ku ne xam ne ni bis bu nekk dañuy ànd ak yéen ci seen rubrique fait divers, ànd ak yéen ci ponk boo nga xamante ni yenn saay mu nekk lu ñuy jël sur le terrain andil leen ko, waaye tam yenn saay rek mu nekk lu nga xamante ni nit moo koy andi waxtaan ko ak ñun, ñun itam ñu jox leen ko, ngeen am ci ay leçons yu bëree bëri. Mbokk yi, histoire bii ñu ne andi nag, benn waay la bu nga xamante ni moom la dal, ndax moom wax naa leen saa su nekk rek dañuy collaborer ak suñu jigéen soxna Fatou Sognane borom Nettali TV. Ñun itam yenn saa yi ñu jël fa andil leen yéen itam ngir rek expliquer leen ko, ngeen gën a mën a comprendre. Bu dee moytu, ngeen gën a mën a moytu. Bu dee itam tamit daal xalaat itam daal ngeen jox ko ci, ndax ñun ñëpp daal nous sommes une famille, ni ma koy waxee saa su nekk rek. Itam daal mën ngeen tamit envoyé seeni ay cas ci 77 531 25 79 wala 77 618 62 08. Yooyu yëpp itam daal nekk na suñu ay numéro yu nga xamante ni bu ngeen ko ci envoyé, ñun itam dañ ko jël digtalaat ko ña nga xamante ni ñoom ñooy déglu. Bu dee ndimbal ñu jàpp ci, bu dee xalaat itam daal internet yi daal di koy joxe. Mbokk yi, tey ji suñu kaawu tey bi nag benn waay la boo xamante ni moom daanaka sëy na ak soxnaam ba soxnaam génn àdduna, mu daal di découvrir lu nga xamante ni daal daf ko jaaxal lool. Fi mu njëkkee nag moom moo di bi muy taaba taaba, nekk jeune, toll ci 23 ans yooyu, 24 ans, ci la commencé woon di xoslu ndànk-ndànk. Jaar na fu nekk nag, jaar na fu nekk di liggéey. Nee na def na maçonnerie, def carreau yëpp daal def na ko ba daal Yàlla ibbil ko. Fekk moom amoon na ay diplôme nag, mu daal di dem intégré port autonome de Dakar. Nee nag bi mu commencé maanaam nag mos tuuti tuuti, xam nga xale yu góor yi rek ndeysaan day am ñoo xamante ni yenn saa yi dañuy teel a am jigéen boo xamante ni moom la ñuy bëgg defandoo ak ñoom projet wuteeg dimb. Xam nga dimb da nga daan toog sa yaay naan la kat man kat sa doom bàjjen diw laa lay may, wala sa doomu nijaay diw laal dencal sa wax la lool. Waaye nag nee na moom dafa xëy rek Yàlla boole ko benn xale bu jigéen bu nga xamante ni daal moom kooku la doon bëgganteel. Donte nag ñoom ñaar dañoo dox daje ni rek xamante, commencé génn. Nee na moom loolu moo ko daloon ci xale bu jigéen bi. Waaye nag mu nekk nag ko xam itam daal nee na moom du nëbbu waajuram bu jigéen dara. Wala nag au début elle a tout raconté à sa mère, wax waajuram bu jigéen kat: "Yaay booy kat, man dafa am ku ma bëgganteel, bëgg naa nga xamante ak moom." Nee na nag sur le champ nag yaay ji commencé ko freiner, ne ko: "Bon, man sa yaay laa, fi ma jaar laa bëgg nga jaar. Il faut que nag nga xaar ba comme que maay sa yaay, ma xool koo xamante ni kat kii sa doom bàjjen la, ndax sax man am na ku ma tànn loon koo xamante ni sa doom bàjjen te biir na ma ni kii su ma la ko mayee, yéen ñaar seen sëy dina neex, ndax sëyu mbokk lay nekk." Moom booy bi wala grand bi sax daal di opposé wu ci décision yaayam boobu, ndax moom daal li mu jàppoon det moom moo di tout que coup il fallait que la mu gis ci loolu lay topp, ndax dañuy naan yenn saay maanaam nit bu bëggee dafay garaaw. La borom burdu waxoon: "Ayaxsabu sabu annal xubba munkatimun ma bayna munsajimi minhu wa mutarimi." Waaw, xaw ma ba xam bay boobu la xaw ma, waaye daal am daal fu muy waxee ci wàllum amour, ci wàllum mbëggeel, ba maanaam sax ndeysaan nit ki daal su bëggee di dem ba tëx bëggumba tëx lu du gis dara, mbëggeelam boobu rek lay gis. Nag mu topp bakkanam ne daal moom buggul ku dul xale bu jigéen boobu. Xam nga la doon Xays ak Layla. Xam naa ñun ñëpp xam nañ histoire boobu. Xays ndeysaan dafa nekkoon benn waay boo xamante ni jamono yonent bi la woon. Moom bëggul dara lul Xays. Xays benn xale bu jigéen la xamante ni maanaam moo fa dàq. Moom waa ji tamit xam naa ne dañ ñaaw ba mel ni Abubakar an. Moom daal luñ ko wax mu ne man xay Layla laa bëgg. Moom mooy Xays. Bu Layla génnee mu dab Layla, toog raam sukk jooy ne ko: "Layla, yoo laa bëgg." Layla du ko faale. Mu jaral ko sax dem daaj ma buntu kër Layla toog fa. Bu waa kër ñoom Layla génnee, mu ànd ak ñoom, teel leen seen bagage, demandoo ak ñoom marché. Bu xaju ko ñoom Layla sax génnee, mu jël xaj bi fon ko ngir ret maanaam xaj boobu kër Layla la dëkk. Moom Cofeelam nit ki Leela toll la noonu. Moom Xays, moom waa ji nag mën nañoo comparer digganteem ak maanaam diggante Xaysu ak Leela, digganteem ak xale bu jigéen bi. Mu gëmmu tëxlu ne moom femme boobu la bëgg. Yaayam bërngël wax ji, waa ji dem daal ba commencé mos, commencé mënal boppam, tabax këram, maanaam ci biir kër baayam, tabax fa néeg ak salle de bain ak salon ngir rek préparer pour takk soxna. Mais encore une fois mu ñëwaat ci waajuram bu jigéen ne ko carrément: "Yaay, man kat dama bëgg takk soxna te ki ma la waxoon laa bëgg takk." Yaayam jaral ko dem ci bàjjenu xale bu góor bi ngir boole ko pour rek maanaam moom xale bu góor bi mën a retiré wu ci décision boobu, ndax yaayam daal dafa mel ni daal koo xamante ni xelam dalul benn yoon ci ki doomam bëggoon takk. Coow li noonu di dem, jàppal bàyyi bi commencé, waxtaan bi, xëccoo bi, loolu lépp daal di commencé. Mais waa ji daal ne moom addeet xale bu jigéen boobu la bëgg. Par la suite nag moom waa ji ñu may ko xale bu jigéen bi, ñoom ñaar ñuy dund. Waaye daal moom itam yaay ji, donte nag yaay ji wonu ko ni kat man dama ñàkkuta ànd ak sa soxna si, waaye yaay ji dafa xaw a limité wu ci seen mbir. Yaay ji boo waree kaf ak doom dina kaf ak doomam, bu waree gërëm doom dina ko gërëm, bu waree wax soxna dina wax. Mais yaay ji intérieurement, au fond du cœur, moom mënta maanaam digérer li mu wax doomam, doomam defu ko, doomam dem takk keneen. Ñu def ci quelques années, moom waa ji au début sax sëy bi, waa ji nee na sëy na ak soxna si lu mat 4 at, 5 at, ñoom ñaar amuñu doom. Ba mu tiitoon ci boppam, yaakaar ni moom est-ce que mën na am doom carrément. Jamono di dox, muy remettre en question ci loolu. Waa ji daal benn yoon det la xëy wàcc liggéey si, soxnaam woon ko benn bulletin ne ko kat dama ëmb, dama demoon hôpital, woon nañ ma ne ko dama ëmb. Waa ji kontaan, fàtte li nga xamante ni loolu moo nekkoon ci boppam, moo di daal moom mënta am doom ak soxna soosee ne noonu. Ñoom ñaar ñuy waxtaan di diisoo ba ni soxnaam amee premier doomam, mu tuddee ko yaayam, ñaareel doomam, ñu ñetteel doomam, ba ni yaayam génnee àdduna. Moom waa ji mu daal tabax beneen kër, dem tuxoog soxnaam. Mais daal waa ji xëy un bon jour rek, soxnaam itam commencé woon naa liggéey, jàpp ci dara, ndax xam nga yenn saa yi bu dee jigéen boo xamante ni am na ay diplôme, dañuy préféré ñoom du ñu toog ci kër gi, dañuy dem liggéey. Loolu ñoom ñaar daal, xam nga ñoom ñaar ci noonu daal, femme bi ñëw feebar daf ko ci saa si nag, feebar boo xamante ni kenn xamul fan la jógee, kenn xamul fan la feebar bu jógee. Affaire bi def ko boobu metti. Waa ji insisté yóbbu jabar ji hôpital, ñu sampal ko ay perfusion. Ñu yaakaar ni daal loolee xam nga rek ay bopp yu metti yeeg yooyu la woon. Ndeke femme bi daal leneen lu dul bopp yu metti moo ko daal. Ñu dem xool ci ay sëriñ, sëriñ si gisuñ dara. Ñu xool hôpital, hôpital gisuñ dara. Mais daal ci dernière semaine boobu nga xamante ni femme bi ci la feebar daal, mu obligé woo yaayu xale bu jigéen bi ne ko kat sa doom comme nga daa feebar te njaboot gi dañuy jàngi, dama bëgg nga ñëw jàppale ñu, ngay nekk ak moom ci l'hôpital, man may jéem a awante ak maanaam sa suñu bon bi ca kër ga, xool xale yi. Ñu nekkee noonu ak femme bi ba Yàlla ñëw ak ndogalam, femme bi daal di génn àddina. Soxnaam soosu mu takkoon, nga xamante ni waajuram bu jigéen d'accordul woon benn yoon ñoom ñaar ñu sëy. Léegi nag bi soxna si génn àdduna, déjà affaire bi métti lool ci moom, ndax njaboot gi daanaka ki ci mag daanaka rek ay 12 ans, 13 ans la am. Noonu mu dijal soxnaam bu pare daal di nekkaat ci la mu nekk. Moom daal waa ji nee na quelques mois rek la toog, yaayu soxnaam daal di ñëw ca kër ga ne ko: "Ah, man kat comme que Yàlla dogal na sa soxna génn àddina, dama bëggoon doom yi ma jël si leen yóbbu leen sama kër. Peut-être ñoom ñi niñ leen xoolee seen yaay, buñ ma ko xoolee seen xel dina gën a dal." Mu tontu goro bi, maanaam yaayu soxna si gaañu, mu ne ko: "Ah waa mère, ñoom kat manqué wuñ fi dara te man seen wajur laa. Bu dee maanaam bu dee yar rek maa ngi leen di yar, bu dee école maa ngi leen di fayal, bu dee dund manqué wuñ dara. Kon nag mënumaa concevoir sama ay doom ma jur leen fi ma leen war a julee, seen yaay génn àdduna. Kon tey jii boo ñëwee jël xale yi yóbbu, c'est comme si que man dama trahir seen wajur bu jigéen. Loolu moom duma ko def." Nee na nag wax ji commencé, xëcc bi commencé.
Moom soxna si, maanaam yaayu xale bu jigéen bi daal, commencé gën a maanaam yokku wax ji, naan ko nag doom yi dama leen di yóbbu, xale yi il faut que ma yóbbu leen. Neen daal moom mu jékki-jékki rek mère bi ne ko il faut ça itam man ak yow ñu waxtaan, ndax am na loo xamante ni depuis que dëj ba maa ngi la ko bëggoon wax, waaye xaw ma naka laa la ko doon waxee, mais tey nag jot na ma wax la ko pour nga xam dëgg-dëgg. Mu ne ko sama doom, une semaine avant muy génn àddina, dafa ñëw, maanaam dafa toog di jooy ne ma: "Yaay, damay génn àdduna, xam naa ne damay dee, waaye dama bëgg nga baal ma àq, waaye tamit bis ma génnee àdduna nga baalul ma sama jëkkër ak ndax na xam ni kat doomam yii ni juru leen, maanaam xale yi yëpp juru ci kenn." Yaay gi ne ko sa soxna kat loolu ma expliqué, laaj naa ko nag kan moo jur doom yi, mu ne maanaam deuxième patron moom moo ko daal di jur. Waaw, nii la ko waxee, mu ne deuxième patron am moom moo ko daal di jur. Mu ne kon comme que juróo doom yi nag, dama leen di yóbbu. Waa ji nag mbir mi mel ni daal àdduna bu tukki ci moom, mu commencé encore di xalaat la nga xamante ni loolu la ko waajuram bu jigéen daan dénk ne ko bul takk xale bu jigéen boobu. Moom nag daal mel ni koo xamante ni dafa rëccu carrément ci li xew. Waaw, dafa rëccu carrément ci li xew. Beneen itam daal moom moo di moom soxnaam génn na àdduna. Nag moom li muy laaj moom moo di ba xam doom yooyu moo leen jur ou pas, ndax dafa yaakaar ne itam est-ce que maamu xale yi bëggul mu daal di débarrassé wu ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo di maanaam xale yi, tax mu wax ko wax jooju. Waaye neen daal moom loolu jaaxal na ko trop. Nee nag moom xelam commencé woon na ñaaw sax par rapport ak li tax moom ak femme bi ñu sëy 5 ans soog a am doom. Ñetti problème daal di koy dab, muy remettre en question est-ce que moom kon donc mën na am doom, donte nag moom góor la, mi ngi yëg boppam, waaye est-ce que moom lii tax itam góor di am doom, maanaam loolu Yàlla jagleel na ko. Lu ci mënti am daal, instant bi loolu moo ko daal di jàpp, ndax posé na équation ci bopp bi, xamul daal nan lay def ba xam dafay delloo doom yi seen maam wala da leen di téye. Mu laaj itam daal ña nga xamante ni ñoom ñoo jàng, ñoom ñoo borom xam-xam ci diine itam, lan la lislaam wax ci cas bii nii nga xamante ni daal instant bi jaaxal na ko trop. Kon mbokk yi, mu ngi noonu, am nañ mbégte, kontante ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk rek. Di nuyu bu baax a baax suñu internet yëpp nag, suñu fidèle internet, suñu yaay bopp nga xamante ni moom chaque jour bu jullee fajar pare day xaar revue de presse bi, mooy suñu yaay Adja Mada Diop. Nuyu ko bu baax a baax ak sama jigéen bopp, borom kër yaa Xadi Events, nga xamante ni daal lépp luy maanaam décoration ci ay cérémonie, service traiteur, loolu moom bu leen ko téewalee moom, macha Allah, seen xol daal di sedd. Kon nag ngeen bàyyi leen xel bu baax a baax moom sama jigéen boobu di kër yaa Xadi Events, nekk ci Sky benn dëkk ñaari gaar, di ko nuyu bu baax a baax moom itam ak ña nga xamante ni itam ñoom ñooy suñu internet ñëpp nag, ñoom Souleymane Camara, ñoom ñëpp ñoo ngi leen di nuyu, ndax ñoom itam daal. Te nag mbokk yi, di leen wax itam daal à partir de 7h30 mën ngeen jàpp suñu direct bi itam, muy suñu émission boobu li xew, yeneen fait divers yu garaaw dafay am. Waaw, waxtaan ak yéen ci la nga xamante ni rek itam moom moo xew à travers les journaux à la une yi, andi leen ay cas faits divers yu garaaw yoo xamante ni nit mooy wax ngeen di dégg, nit la mu dund moom la fay andi. Loolu itam daal chaque jour ci ñun lay maanaam àndal. Nuyu bu baax a baax itam suñu ay partenaire, ku mel ni daal suñu boost naturel bi nga xamante ni am na fi itam daal. Yéen ñi nga xamante ni daal di ngeen soxla boost naturel bi, bëgg seen néegu say neex itam, bu ngeen ñu messager wala ngeen woote ci 77 534, waaw, 531 25 79 wala 77 618 62 08, di ngeen jot ci boost naturel boobee, seen kër gën a neex. Waaw, kenn du mer daal, incha Allahu taala. Kon mbokk yi, mu ngi noonu, li moo nekkoon tey la nga xamante ni moo gën a fës ci seen revue de presse ak seen fait divers bi, ànd ko Thierno Aboubacar Anne. Am mbégte, kontaante, yàlla na Yàlla neexal réew mi te def suñu poste dara. Mbokk yi, ba suba ak jàmm, incha Allah.